Ñoom ñu jàll ci gëm-gëm ak Marianne série Papa Cheikh nee na jëlay.
Ah, jubóo ngeen.
Donc tey gëm-gëm yi ci sacrifice ak li ci mag ñi wax yàkkamti woon gisoo reeju neex ji mu ree nii Adja Diop. Kon sujet bi tey sacrifice la.
Waaw, sujet bi sacrifice la. Pape Cheikh, demoon nañ doxantu ba Wakam, dem xool saltige Mbaye Guèye Dieng, ñu dem xool lu mu ci wax, ñu dellu si waat ci plateau bi.
Nga sacrifice, tubaab moo wax sacrifice, mais sarax la. Sarax ndëkk ñaar da koy yëkkati: fànq wala defar. Gisaguma benn rab bu ma mën a wax ne ma nee na ñu tër nit rendi ko pour jël deretam, amul. Sacrifice daal mala laa ci xam, ba ci njanaaw mën nañ ko def. Ganaar yaa ngi fi, bëy yaa ngi fi, xar yaa ngi fi, nag yaa ngi fi, ba ci njanaaw muy pitax lu mu mënti doon dinañ ko def sacrifice. Da nga gis ñuy dem di fubali sax ñu ne la sacrifier leen, génn leen nangam ngeen sarax ko mu dem. Loolu yëpp day am. Sacrifice du ne sax looy génn joxe ko. Xam nga nga jël ndox sax sotti ko mën na nekk sacrifice. Wala nit dem di fubale ñu wóor ne bu demee lii dana fa am, te bu ñu bëggee mu mucc si loolu ñu ne ñàkk leen seen bopp yéen ñëpp ngeen gis seen deret. Bu ko defee safaan boobu naroon a am du am, ñu mucc si. Jool sacrifice la. Sacrifice dafa bari ay forme, waaye liñ la mën a wax daal mooy li nga xam ne mooy bakken. Suñ borom dafa fonk jaamam, moom mii ko sàkk, ñu bàyyi ko niin ko sàkkee, nga jaf si li nga ci man ci lu koy gën a ñoŋal, lu koy gën a jàmmal, moo gën nga dem di def lu koy détruire. Léeg-léeg sax ñu wax féticheurs yi, man damay wax ne bu ñu waxee féticheurs yi dañ leen di tooñ léeg-léeg, mais suñ dëkk bi xeet bu nekkaan fi léegi ñoo xam ne tër nit ren di ko defu na ko muy dara pour am alal, pour am mbooloo, pour am teraanga rek moo leen ko jaral, te duñ ko profiter mukk lu dul bu élection jubsee pour ñu mën ko takkal nag ñi nga xam ne ñooy xëccoo. Fekk ne ñii koy def ñëpp pour alal rek moo tax jox. Ama ba élection yi jubsee bu ne des na une semaine, man damay wax waa Wakaam yëpp nañ dem géej sangu ji pour ma mën leen garantil ne mën naa leen protéger ba kenn du fi wadd. Buñ paree tamit ku nekk génne 3 kiloy ceeb, kilifa kër gu nekk na nga génne 3 kiloy ceeb, ceeb bu ñorul, nga ñaan sa soxla nga saraxe ko. Bu soobee ki may jàmm rek kay am si Sénégal. Wakaamax, Dakarax, Mbaawax, Sénégal gi yëpp partout. Buñ paree ndañ ñi maaman yi toog seen yor seen kurus ñu ñaan, ndax borom kooku yee fi nekk ak borom kurus yi te suñ doom yi ñu utal leen reenu paftan wala bu fuuf wala ñu boole ñaari ñu takk ko ci morso bu xonq. Buñ paree ñu ëw ko ñu takkal ko njaboot gi ba bu bés baa ñu mën a mucc si yu mel noonu, ba borom sacrifice yeex yooyu du ñu am pexe ci côté boobu. Léeg-léeg di nga gis dëkk di yëngu, ñu ne nañ leen def sacrifice, nañ leen def sarax pour dëkk bi yàlla def jàmm, yàlla def nangam, jàng leen kaamil yi wala def leen ci salaat yi nangam, boo leen paree yooyu yëpp ci sarax la. Sunu monument bi biñ koy bi ñuy xar foofu dañ def sarax sacrifice parce que dafa am ku dëkk ci foofu. Kii dëkk foofu nag boo ko neexul pour toxal ko mu joxe fi, bu la këppee yaa tooñ sa bopp. Bari na si yoonu Fatick bi nga gis léeg-léeg oto yi ni mu fay def, mais suñ doon def sacrifice normalement yi ñu fa war def, amaana nit ñi dinañ di jàll seen teey bakkan, ñibbi seen teey bakkan. Mais parce que du ñun rek ñoo dëkk ci àdduna bi, dañ nekk ak suñuy naw lay jaam muy jinne yi, te ñoom ñun ceeb bi ñuy lekk ñoom duñ lekk ceeb. Am na lu ñu yittewoo, li ñu yittewoo ñun dañ koy xam, ñu defal leen loolu, ñu dem ñu bàyyi na suñ jàmm. Xam nga.
Mu ngoog gëm-gëm yi ci sacrifice ak yenn ci ay digle yoo xam ne ni ñaare borom xam-xam yi dañu koy def ci li nit ki mën a génne pour aar boppam.
Waaw Pape Cheikh, ñu jaajëfal ko saltige Mbaye Guèye Dieng di saltige wu Wakam, ñu jaajëfal ko bu baax. Comme ni ñu ko déggee rek Pape Cheikh, moom mu ngi wax ni sarax Moom mooy olof bi, sacrifice peut-être mooy tubaab bi, mais am na ñu koy woowee tamit aumône. Donc suñu ñëwee rek déjà si baat bi, Pape Cheikh, suñuy dégg ñuy wax sacrifice, xel yépp dafay dem si ñu tër nit wala ñu dagg benn partie ci moom wala am ay membres yoo xamante ne dindi nañ ko ci moom. Donc suñu waxee fii sacrifice rek, Sénégal aussitôt loolu la ñuy xalaat, alors que sacrifice mooy lépp loo xamante ne rek nit da koy, olof du wax rey, rendi lay wax je pense. Donc lépp lu nit di rendi ngir jaamoo ko suñu borom rek dafay daal di dugg si li nga xamante ne moom mooy sacrifice. Ba nga xamante ne tabaski sax dafay daal di dugg ci li nga xamante ne mooy sacrifice, ndaxte yow da ngay rendi li nga xamante ne moo di xar pour jaamoo ko suñu borom. Dem na ci ba nga xamante ne arab nu mu koy woowee al udhiyatu, mooy li nga xam ne mooy sacrifice. Soo tekkee baat bi, loolu la lay jox, muy sacrifice. Donc léegi fi nga xamante ne moom lay ñëw rek mooy lu da kañ lay dagan ak kañ lay xaraam. Mais sinon li ñuy nekk di def yëpp muy xeetu jaamu yàlla ci li nga xamante ne mooy sacrifice moom lay dund. Léegi nag fii dañu tàmm di gis comme ni tabaski, comme ni ma ko waxee, ñu def sacrifice wala yooyu, mais dafa am ñeneen ñoo xamante ne dañ siy boole yoo xamante ne du ci bokk, comme par exemple ay événement am, élection wala lenn am, ñu ne par exemple nga dem seet, nga bëgg pouvoir wala nga bëgg dara, nga dem seeti benn borom xam-xam, mu ne la da ngay jël li nga xamante ne moo di xar wala nag wala bëy, nga rendi ko pour yàlla dimbali la si yooyu nga xamante ne moom ngay wut ngir nga mën ko am. Donc yooyu, Pape Cheikh, moom moo nekk lu xaraam. Xam nga lu tax? Parce que li nga xamante ne moom ngay rend pour jaamoo ko suñu borom du am ay tegtal, du am melo. Xam nga comme ni ñu lay wax ne la par exemple borom xam-xam bi dalee ne soo demee ci gétt nga wut fa nag bu ñuul wala nga wut fa nag boo xamante ne dafa am ay tache ci yaram bi wala bëy boo xam ne nii lay mel wala nii lay mel, loolu condition la. Wala mu nekk koo xamante ne dafay liggéey ak ay jinne, ne la par exemple ngir nga am ci lii nga xamante ne da nga koo bëgg, il faut nga bégal jinne sàngam ndax moom moo yore sa ay mbir. Donc yow da ngay obligé topp borom xam-xam bi ci lum la wax, nga daal di rendeek yooyu. Loolu nag la sacrifice boobu, Pape Cheikh, moom moo nekk lu xaraam. Waaye sacrifice bi nga xam ne da nga koy def comme wàllum tabaski, wala par exemple nga dëkk ak ay miskin, nga xam ni ñii par exemple toog nga gëj nañ lekk yàpp wala dara, nga jënd li nga xam ne moo di xar. Ba nga demee di jënd, xooloo ndax yow xar bi am na lii wala am na laa. Da nga xool ni par exemple xar mi bu baax la, bu suur la, nga jënd ko, muy xar bi muy nag bi, nga ñëw rendi ko, toog ba kenn yëgu la, nga dem jox ñooñu, parce que yow xam nga ni ñii dañoo yittewoo lool. Donc loolu da nga koy def te yàlla tax, te dafa nekk loo xamante ne dafa yàgg ñëw, ndax boo demee ci suratul Laxraaf, suñu borom mu ngi wax yonent bi salaay salaam na nga wax ni ci ne leen que yow sa ay julli, sa ay jàpp, sa lépp, sa ay yëngatu, sa ay dal lépp, ba ci sa ay rendi sax, na nga wax ni que loolu da nga ko si jublu pour jaamu yàlla. Donc sacrifice bi nga xamante ne moom la ñuy def pour jaamoo ko yàlla, loolu dafay nekk sacrifice boo xamante ne dafa dagan. Léegi nag boo dégloo borom xam-xam yi lu ñu wax, oustaz, nee nañ amul benn diine, que mu nekk suñu bos, que mu nekk bosu keneen, boo xamante ne daf lay digal nga nekk nga rendi nit. Loolu amul benn sacrifice boo xamante ne dañ la koy digal. Loolu moom buñ ko waxee rek dafay nekk loo xamante ne dafay xaraam. Léegi nag boroom xam-xam yi ñoom jug nañ si xool ay yenn ñaan yoo xamante ne da nga koy def, parce que mag yi dañ doon wax ni xam nga léegi da nga doon gis ay am na ay temps yoo xamante ne da nga doon dégg par exemple fas yi dañ doon dem si borom charrette yi fi ñu doon takk seen fas yi, dagg seen ay làmmiñ, parce que dafa am ay nit yoo xamante ne dafa am lu ñu doon wut moo tax ñu ko doon def. Donc xam nga xeetu sacrifice yooyu day nekk loo xamante ne duñ ko daganal. Te dafay am ay nit yoo xamante ne dañ lay wax par exemple sacrifier loo xamante ne dafay dund, moo xam mala la, moo xam nit la. Nga gis ay nit yoo xam ne dañ leen di suul fekk ñu ngi dund, wala ñu dagg ay jël ay mala, dagg ay partie ci ñoom, di leen suul, am lu ñu def seen ay gémmiñ. Donc loolu yëpp dafa nekk loo xamante ne da nga koy gis, soit ku bëgg daraja wala ku bëgg yenn affaire yoo xamante ne ay mbiru àdduna moom moo koy def. Léegi bu ko defee mag ñi nag li ñu daan def mooy par exemple da nga daan gis xale dem jàngi, gis nañ ko fi ba taay, dootuñu ko gisati. Nit yi dañ koy kar, jël ko yóbbu ko. Wala nga gis femme boo xamante ne dafa tollu daanaka ci weeram, ñu jékki-jékki kenn dootu ko gisati, wala ñuy dem ci cimetière yi di profaner yenn tomb bi. Mag ñi dañuy wax ni Souvent da ngay gis ci yoon nga fekk fa benn carcasse. Moo xam xar la, moo xam bëy la, moo xam lu mu mënti nekk. Nga fekk ko fa mu dee ba wow, mais mu ngi nekk ci kaw yoon bi. Mag yi dañuy wax ni soo ñëwee ba ci carcasse bi fi mu nekk, soo yëkkatee carcasse bi nga tibb suuf, nga dem si ki nga xamante ne par exemple dañu dagg benn cëram bi muy gaañu wala yooyu, wala koo xamante ne da nga jékki-jékki ñu nuñ ko reyee kenn xamul nu mu demee, ñu ne nga jël si suufu carcasse boobu suuf nga dem ba ci bàmmeelu kooku nga sotti ko fa. Ñu ne soo ko fa sottee balaa jant bee so dina di ki nga xamante ne moom moo ko def loolu dina feeñ. Donc mag yi dañu daan def loolu pour yi nga xamante ne moom moo ko si moom lañ siy def. Mais leneen li nga xamante ne oustaz mun nañ ko def ngir mën a mucc ci yu ni mel, parce que léegi lu ñuy faral di gis Pape Cheikh, léegi kër heure bu nekk la ku nekk di dugg, heure bu nekk la ku nekk di génn. Avant loolu amul woon. Kër dafa daan am kilifa, mag bi mooy tijji buntu këram, moom mooy tëj buntu këram. Parce que am na ay yëfu mag yoo xamante ne moom la daan def balaa muy tëj buntu këram ak balaa mu koy tijji. Am ay garab yoo xam ne mag ñi dañ ko taamoon di ko saxal seen biir kër ngir lan? Ngir suñu borom di def ñépp ñi nga xamante ne ñoom ñooy dëkk ci biir kër gi di fa yeewoo, yàlla di leen defal ñuy mucc ci yu nga xamante ne ni moom lan, parce que mag ñi daanuñu woon def lool. Ndax da ngay gis mag ñi lu ñu daan def mooy xunóot dañ ko daan tëjee seen buntu kër su guddee, bu ñuy tijji ñu def ayatul kursi yu def falaxi def nice. Donc dañuy wax ni yooyu su ko mag di def di tijjee këram noonu di ko tëjee, dafay nekk ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir kër gi daf leen di muccal. Te ñuy xool bu ñu leen waxee ay genre sarax yi nga xam ne moom la ñuy def, parce que waa ji kilifa bi mu ngi wax ni peut-être génnul ci élément bi, mu ne du n'importe quel sacrifice lañ lay diggal rek nga koy def. Mu ne tey jii nii saraxe carax baax na, mais président Macky Sall su ko nit waxee mu saraxe carax du ko mus a def, parce que loolu dafay daaneel nguuram. Donc waaw, pour xam
Digal na président ay sarax ci élection yi.
Waa, digal na ko ay sarax yu mu war a def Pape Cheikh. Élément bi su yembee rek ñu xool ko dellusiwaat ci plateau.
Buñ paree élection yi di ñëw nii, nga wax ak kilifa réew mi rek doyoon na si pour mu jóg def loolu ba jàmm am ci réew mi. Wax ji dina bari, waaye na dem rek génn sarax bu laaw Sénégal gi yépp jàmm am ci. Sarax bi yomb na, ñaari nag yoo xam ne ci gétt la koy jëlee, mais buur gétt lay doon, muy nag bu jigéen, nag bu góor yu weex lay doon. Ñu gasal ko pax ba mu xóot, moo xam fu mu koy defee ci palais balaa fu mu ko defee na ko fa def. Bu ci kenn doy naka boppam rek doy. Ganaar juróom-ñaar mu rendi, dara ji sotti, am ku toog ci booram di sotti ndox rek mu bañ a way. Li nga xam ne mooy naat juróom-ñaar mu rendi, mais ganaar juróom-ñaar yi bu xonq day am, bu ñuul day am, bu weex bi day am, bu si nekk juróom-ñaar, 3 fois 7 21. Naat bi mu jël bu weex bi, jël bu ñuul bi, mu def noonu bu si nekk juróom-ñaar. Mais saa yuy ñuy rendi si pax mi, moom sax mën na bañ a rendi, ñu koy rendil waaye yuy sotti ndox muy dem. Bay dina am, xar dina am. Buñ paree ñu door a rey nag bu jigéen bi, buñ paree door a rendi nag bu góor bi, sotti ndox moo xam ne dara ji du toog, day lépp day dem. Bu paree mu suul pax mi, bu taxawee si digg pax bi, c'est fii mu suul, taxaw si wax soxlaam, jàmm rek kay am Sénégal, coow du fi jëkk, bal du fi tàkk, xuloo du fi am, dara du fi tuuru. Élection yi di ñëw ni.
Voilà, donc ay sarax yoo xam ne ñu digal na ko président bu ñu bëggee dëkk bi am jàmm ci élection yi ñu dëgmal. Et puis voilà, ay sarax baax na, mais dafa ci am yoo xam ne nii man bu ñu ma digalee lu sama xel nanguwul du ma ko def.
Waaw, xam nga sarax nag moom amul pertement, waaye sarax moom baax na, waaye comme que mbiri nguur moom ay carax ak yooyu, xam naa carax li mu suufee tax bu génnee sarax bu kii moom naa buur moom xam
waxoon naa pour kuy tukki wala kuy dem.
Kuy dem.
Buy xam naa buur nag moom ay giléem ak ay nag ak yooyu ah.
Pourtant man mii de bu ma wooloo ma boole ko
génne ay ceeb, génne xaalis. Buur daal na génne xaalis jox nit ñi. Buur daal saraxam daal nañu wàññi ceeb bi, diwlin ji, wàññi courant bi. Buur daal saraxam na génne xaalis jox nit ñi.
Waaw.
Génne ay giléem, ay nag.
wala Mu woolu ma sax ba boole koog saltige bi.
Président daal na ñu wàññi ceeb bi, wàññi diwlin ji. Dégg nga ah waaw.
Wàññi njëgu faj mi.
Wàññi njëgu faj mi. Mais alaaj Pap, billaahi réew mi ñëpp a feebar.
Dëgg la de.
Hôpitaux yi boo ci demee am na ñoo xam ne feebar nanu, mënuñoo faju.
Wallaay mënuñoo faju.
Loolu nag ministre bi yor wàllu wér gi yaram loolu lañ ci gën a.
Saraxam loolu la.
Loolu moom saraxam loolu la.
Loolu la.
Saraxam mooy ku amul xaalis bu ñëwee hôpital na faju.
Waaw, loolu mooy saraxam.
Bu amul ordonnance na Ko gouvernement bi taxawu. Waaw, ne bu amul nañ ko bindal. Bu amul liggéey, amul xaalis, nañu diwkat.
Ay waaw.
État bi, hôpitaux bi wala clinique bi faj nañ ko. Jël lettre boobu yóbbul ko gouvernement bi, ñu fay ko. Alaaj Pape, loolu mooy am bitim réew. Waaye nit ñaa ngi feebar, mënuñoo faju. Ñooñu loolu mooy seen sarax. Waaw, Marianne, li nga indi am na solo de. Waaw, ñooñu loolu mooy seen sarax. Waaw.
Waaw Oustaz, sarax moom ala kulli haal dafa am solo. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na même sarax sax mun nañ ci jublu faj si nit ku feebar.
Dëgg la.
Donc lu wax na loolu, mu ne faj dinañ si jañ ay damm-damm, dinañ si far ay bàkkaar, même ba ci dee sax, jee bu jege sax sarax mun na koo far. Te yaakaar naa ne sarax li mu am solo tax na ba Serigne Touba, boo demee ci Masaalikul Jinaan, jagleel na ko benn bunt bu am solo boo xamante ne mu ngi wax si li nga xamante ne moom moo di njëriñu sarax. Donc li gën ci sarax muy sacrifice, comme nuñ ko wax, mooy nga def ko te yàlla tax. Bu dee rend bi tamit nga jublu si jaamu yàlla.
Waaw, parce que Rasulaay daan na alifa nuska wala ibadata wala xalwa tiflan wa hakaza nujaba. Aussi dafa wax ne alifa miinoon na moom yonent bi ak nuska, jaamu yàlla ak rendi. Dégg nga, jaamu yàlla ak rendi, jël gileem, jël nag, jël xar, jël bëy, jël ginaar, rendi ko ngir jaamoo ko yàlla, saraxe ko. Ak nuska, jaamu yàlla ak rendi. Waaye wal ibadata ak jaamu yàlla ak wéet moom yonent bi àll ba te ba mu tiflan xale la woon. Te wa hakaza nujaba. Nee na ñu baax ñi nag, ah, ñooñu noonu la ñuy def. Mais jël nit, jël puune, jël yaramu nit.
Yu bon yooyu moom àdduna jaru
yu bon yooyu ngir poyotum àddina. Billaahi, bis bu ñu la roofee biir bàmmeel di nga ko rëccu.
Àdduna jaru ko.
Waaw, bis bu ñu la roofee biir bàmmeel, alaaj Pap, di loolu àddina jaru ko.
Jaru ko de.
Waaw, kon sacrifice yal nañ ci yàlla musal. Sacrifice doomu booy sacrifice nga jënd ginaar nga rey ko su jox ko ginaar, ñun soxla nañ ko. Ah, ginaar soxla nañ ko.
Nga sacrifier ko, ñu def ko añ.
Ah, nga lakk ko ba mu kii, delloo koy nenam.
Mais mooy Mooy ñëwaat ci Serigne Touba ba muy wootee rek di wax ni nañu ñëw santale ko yàlla.
ah, jox xale yi.
Ba muy wax dafa ne ñu rendi ci ginaar ba nga xam ne moo di gëléem, parce que loolu la wax, ñëw leen ngeen santale ma yàlla, daal di ñuy won ni nga xamante ne noonu lañ koy defee, wax ñu rendi ginaar ba ci gëléem. Donc pour wax la ne la loolu tam am na solo. Waaw, te sacrifice oustaz am na foo xam ne tamit yàlla yàgg na fa gindi nit yi si dara, parce que soo demee suratul Baqara si li nga xamante ne mooy xeetu yonentu yàlla Moussa, ki nga xamante ne dafa ñu jël leen benn partie si nag bi ngeen dóor ko, néew bi jug wax ki nga xamante ne moom moo ko rey.
Waxul nit, waxul rey leen nit, nag la wax.
donc Yàgg na gindi nit yi daal.
nañu bàyyi nit ñi Rey juru kër gi.
Quand même.
Ah, laaj Pap.
Ah, am na solo de en tout cas, surtout période yi ñu nekk nga xam ni lu am rek dañ naan élection yee taax ñaa ñi ñaa ñaa. Donc na ñëpp moytu te farlu, te xam ni àdduna moom jarul yenn yi, mais sarax moom defe naa lu am solo la, yàgg na nu ko wax ci gëm-gëm bi ñu ngi la ciy gërëm. Waaw, yooyu itam bëri na.
Mais am na boo ko bindee, alaaj Pap, kuy départ pour liggéey la, bu amee gàllaaj dëgg-dëgg day accidenté.
Waaw.
Billaahi, loo xam ni reen bi nga koy booleel garab la gu rey juróom-ñaari nit, garab goo xam ni ci célébrer yoon lay ne, juróom-ñaari nit rey na leen moom garab googu. Boo daggee ci garab googu boole koog loolu, alaaj Pap, billaahi, ku la liggéeyi bu amee gàllaaj dëgg day accidenté te dootul jugati. Nit war na jug ci boppam. Yàlla nag bay sa tool. Nit ñi dañoo bon, mën a def lu bon. Nga ni yàcc na yàlla la yaakaar. Léegi nag xëyal toog na yàlla lay xaar mu sang ma.
Dëgg la de.
Yàlla lay xaar mu sexal ma ma ndékki.
Dëgg la de.
Nit da ngay jug ci sa bopp.
Dëgg la de.
Bu amee ñu jug pour defi lu bon, défendral sa bopp ba ku la def lu bon moom gis ko.
Ko ci kaw. Ah, dëgg la kat.
Dëgg la wax bi.
Mbon dafa xew ci réew mi.
Dëgg la, yow da ngay horaire.
Man.
Min nga dëkk yi de.
Bu baax.
Man chaque jour ñu woo ma laaj ma numéro bi, boole ma ak paay safur la. Non mais nit day protéger boppam. C'est Nit day waajal boppam.
Lu am solo la.
Loolu di lu am solo loo xam ne nii ñu ngi ciy gërëm bu baax. Marianne, merci ci gëm-gëm bi nga indi tey. Voilà, yow li télé bi di rëy yëpp, émission yi di bëri, sa rubrique moo gën a baax rubrique yëpp. Voilà, rubrique yi ci télé bi yëpp, sa rubrique moo ci gën a baax. Moo tax mën ngeen a àggali waxtaan bi ci page Facebook bu rubrique bi, gëm-gëm sur Facebook. Voilà, maa ko wax. Bu ca kanam.
Xuloo bay door jubóo.
Day neex. Mbëggeel.
Kon nañ ko bàllee.
Mbëggeel.